Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi nga xamante ni moom la ñuy tontu waaju réer jooju di Mbàkke Saaxo, te mu ne moom alxuraan kase ci lay sukkandiku, te waxoon nañ ne loolu kéeféer la, day génne nit ci lislaam, ndax nit ki bu fekkee ne gëmoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmoo ay waxam, ni kon loolu da ngay tax day tax nga nekk yéeféer. Léegi nag ci première partie bi tegoon nañ waxam, tegoon docteur Ahmad Lo ci tontu bi mu ko tontu ci musique, comme moom daf ko doon jéem a daganal. Docteur Ahmad Lo indi na lii xaraamal musique. Léegi nag moom lañ leen di tegal nii waxam, xam naa lu ndaw lañ ciy teg rek, dafa am loo xamante ni eggul woon, bëgg nañ ko cee eggale mi ngoog.
Asalaamaaleykum, macha Allah mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di baal ñëpp xaq te di leen baal xaq, tey ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Dañ ma fi jottali woon benn audio, am koo xam ne day laaj ci wàllu musique, laajam bu njëkk. Jottali woon nañ ma ko yaakaar naa depuis bërki démb, waaye Yàlla dogal boobu ak léegi yitte yi xaw a bari tuuti. Macha Allah, ñu ciy baalu àq bu baax. Waaw kay, xam nga musique, comme kii laaj bi nga xam ne moom la laaj, comme li ñu wax ne musique dafa xaraam, wala su fekkee ne xaraamul, naka lañ ko war a jëfandikoo, maanaam naka lañ ko war a dégloo. Li jiitu mooy li aju ci wàllu xaraam. Xam nga xaraam moom dafa am benn wax bu Yàlla wax ci Alquran, wax boo xam ne Yàlla dafa wax ne waxad fassala lakum ma xarama alaykum, di wax ne faram fàcceel na leen li mu araamal ci yéen. Kon Yàlla faram fàcceel nañu li mu araamal ci ñun. Te maa wax boobu li nga xam ne moom lay wundu mooy kon lépp loo xam ne dafa araam rek, lu Yàlla faram fàcce la. Kon loo xam ne luñ mën a gis la mu leer, nga xam ne léegi nit ki su dee wax ne nangam dafa xaraam, day war moom ci boppam mu wan ñu fan la Yàlla xaraamalee loolu cib téere, ndax Yàlla moom mooy daganal di xaraamal. Soo demee ci suratu Naxli ci mujj ga, am na benn wax foofu bi muy wax: wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba haza xalaalun wa haza xaraamun li taftaru ala Allahi alkadiba inna alladina yaftaruuna ala Allahi alkadiba la yuflixuun. Yàlla di wax ne bu leen wax li seen làmmiñ yi di melal ci ay kàcc, di wax naan lii dagan na, lii xaraam na, ngir sosal Yàlla ay kàcc. Suñ borom mu ne gaa yi nga xam ne dañuy sosal Yàlla ay kàcc, ñoom duñu tonawu. Nga xam ne kon loolu soo xoolee loolu nga xam ne moom la Yàlla di waxal boppam, soo ñëwee ci yenn kuréel yi da ngay gis ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo taxaw di wuta daganal.
Waaw mbokk yi, xam naa ku bëgg a déglu lépp mën nga dem ci première vidéo bi, waaye dafa am luñ ko bëgg a tontu. Gis nga, moom nee na Yàlla moom mooy daganal, moom mooy araamal. Ñoom loolu la ñu gëm. Gëmuñu sax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu waxee ci xadis ne lii dafa xaraam wala lii dagan na, ñoom gëmuñu wax jooju. Ndax lan? Dañoo jàpp ne képp ku nekk doomu aadama ba xattaa ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoo droit daganal wala nga xaraamal. Mbokk yi, dama ko waxoon démb benn waaye, ma ne ko Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne moom asamaan ak suuf, walillahi miraatu samawati wal ard. Yàlla moom moo koy donn, moom asamaan ak suuf. Waaye pourtant léeg-léeg nga dem benn place boo xamante ne, benn kër goo xamante ne danga naan fii man maa ko moom, te pourtant Yàlla moom moo ne moom asamaan ak suuf. Ndax loolu day tekki fu la neex rek nga dem nga tabax fa? Déedéet. Yow kër gi nga jënd, yow yaa ko moom, waaye moom googu noonu dafa am benn diir boo xamante ni moom nga ko moom. Léegi su fekkee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhaanahu wa taala moom moo ko jox ndigal pour muy daganal di araamal, waaye loolu day fekk mu neex Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moom moo ko jox ndigal boobu noonu. Mën nañ ci ñëw ci benn misaal. Ñoom ñëpp dañuy lekk jën, te Yàlla dafa wax ci Alxuraan: xurrimat alaykumul mayta wa dam.
Yàlla dafa xaraamal ci yéen medd ak deret. Mu leer naññ Alxuraan. Léegi loolu texte bu général la, medd dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci génne medd géej, ndax jën da doon dund, bu mu génnee boo koy lekk day fekk dee na, kon dafa doon medd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi ñëw ne ko: ñun de dañuy tukki ci géej gi, ndax ndox mi mën naa jàpp wala mën naa sangu set? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ndox mi laab na, mën naa jàpp, mën na sangu set, naka noonu méddam dagan na. Su fekkee ne da nga wax ne lu Yàlla xaraamalul, lu Yàlla daganalul doo ko daganal. Yàlla dafa xaraamal mi lekk médd, léegi kon yéen bu leen lekkati jën, ndax médd géej la, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko daganal. Mënoon nañ ci indi yeneen i misaal. Beneen bi mi ngi wax ci musique, ci loo xamante ni ñëwul ñu ci première partie bi. Moom dafa wax ne benn nit moom moo wax ne aaya bi Yàlla di wax naan: wa mina naasi man yastari lahwal xadis. Mu ne benn nit moom moo dogu rek ne waat ne loolu musique la. Xam nga nit ko kan lay wax? Abdullah ibn Mas'ud, nga xamante ni àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Pour ngeen xam kooku, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jàpp ci boppam, ñaanal ko Yàlla pour mu dégg Alquranul Karim, di ko mën a tafsir. Naka noonu mu nekk koo xamante ni ci àndandoo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, mu firi aaya boobu noonu. Bokkaat na ci mu bokk ci ñi nga xamante ni Yàlla daf leen gërëm, laqad radiyallahu anhu wa radu anhu. Ak tamit lu mel ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: xayrul quruni qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Génération bi gën ci génération yi mooy ñi ma génération topp ñi si topp, toppaat ñi si topp. Mu bokkaat ci moom ba muy dund, wax yi mi ngi doon wàcc, wax yu mi ngi doon wàcc, àndandoo tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gisanteeg moom. Waa léegi kooku noonu bu firee benn aaya, ndax dañuy ñëw di xaar keneen ku mel ni kii nii nga xamante ni mi ngi judd ci mujjanteelu jamono, nekk olof, déggul sax arab, xamoo alxuraan, alxuraan bu koy wax mu mel ni koo xamante ni xamuñu ban riwaaya lay jàng, ban façon jàng alxuraan lay jàng. Kooku noonu dinañ jël ay waxam bàyyi fee waxu saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñu firee lii di wa min annaasi man yastari lahwal xadis li yudilla an sabilillahi. Ah mbokk yi, ñii nii kuréel gii di xuraaniyun leeral nañu seeni pas-pas. Ku ko bëgg a xam te obligatoire fi mu nekk nii, man pour man obligation la ci doomu aadama bu nekk mu xam seeni pas-pas, parce que ñi ngi commencé tasaaroo. Ah, war nga déglu vidéo yooyu noonu, mi ngi ci chaîne YouTube Daaru Sunna. Oustaz Omar Diallo, niñ ko waxee woon, def na ci séminaire bi benn partie. Naka noonu Oustaz Fadel Ndiaye, Oustaz Medoune Thiam, Oustaz Moussa Cissé, docteur Ahmad Khalil Lo, ñoom ñeenti ñi leeral nañu seeni pas-pas ba mu leer naññ. Kon kenn waratu cee am lënt lënt, kenn waratu cee am lënt lënt. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran.